Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu xew wala lu xewati fañ ma yóbbanteeti ay laaj. Mbokk yi, marché gaar ba, ku ko xamul it dégg nga ko ci mbedd 120 mètre ci la nekkoon. Waaw, mbedd 120 mètres. Mbokk yi, ana lu waral lii? Jaaykatu léjum yi ak géej yi ak ñoom seen lañ fa yóbbu woon ngir ñu toog xaar ñu yeggali marché Ngiraneen. Ay at marché ba të yegg. Mbokk yi, lu tax marché Ngiraneen mënta yegg? Ana lan moo ne ca biir? Ana entrepreneur ba ak ña nga xam ne ñoo doon taxawu marché ba? Mbokk yi, lu xew ba ay at marché Ngiraneen mënta yegg? Fee jaaykatu lëjum ya nekkoon, ñu mujj ko soppar ñi marché ca kaw yoon wa ci wetu chemin de fer. Am nu ñëw tabax fa ay cantine, ñeneen ñëw dajale fa ay cantine, def ko ay kër, ba mbedd ma mujj soppeeku ay dëkkuwaay ak barabu liggéeyukaay. Mbokk yi, ñàkk kaaraange am fa, coow lu bëri, ndigal wàcc jaar fa mu war a jaar, ñu ne marché gaar ba daf fay jóge, lépp lu nekk ci kaw 120 mètres bi dañu ko fay jëlee, muy lu am solo te dëkk bi yittewoo ko lool. Te nee nañu 120 mètres bi wër Touba, bu ñu noppee ci la ñu jëm. Kon képp koo xam ne da ngaa nekk ci kaw yoon wi, moo xam nga tabax fa kër, moo xam nga tabax fa garage, moo xam nga tabax fa say mbaaru xar, waajal, ndax kat ab jaaruwaay du jaayukaay, waaye ab jaaruwaay du dëkkukaay, ab jaaruwaay du bërëbu liggéeyukaay. Jaaykatu lijum ya nekkoon ca marché gaar ba nag nee nanu ndax dañu cee bokkul am dañu leen a sàggane, te ñi ëpp ci ñoom di ay soxna yu jàmbare lool. Bu fajar jotee ñu xëy fexe ba kër gu nekk léjum ya tasaaroo ca. Jaaykatu léjum yooyee nee nañu ku xëy jox sa soxna dépense, bu añ ba neexee baleen xel ci lañu sonn nañ ci toltolaan li, ndax jotul ñu wutal leen barab boo xam ne njaayum lëjum ak yamuy àndal képp a koy tax a jóg? Ndax jotul marché yi nga xam ne ñoo wër dëkk bi te ñu mën koo yeggale, ñu tàbbi ca di ca liggéey, ñu yeggali ko? Ndax jotul ñu yeggali marché Ngiraneen ba wutal leen fa barab boo xam ne dootuñ fa jógati? Mbokk yi, lu xew? Jaaykatu lijum yi nee nañ ndax dañu leen a fàtte am dañu leen a sàggane? Dañuy laaj rek mbokk yi, ku xam wax ñu. Waaye mbokk yi, ña newoon ca marché gaar ba tabax ca mbedd ma, moo xam bërëbu liggéeyukaay, moo xam ñu mujj koo def ay dëkkuwaay, ba ndigal ñëwee jële ko fa, war faa jële lépp lu nekk ci kaw 120 mètres bi, ñoom it ñoo ngay laaj ba xam mbaa du am xejj ak seen, mbaa du am kumba am ndey ak kumba amul ndey. La fa nekkoon ci ay kër te waru faa nekk, la fa nekkoon ci ay bërëbu liggéeyukaay te waru faa nekk, lu tax ñu jële fa yii bàyyi fa ya ca des? Dañuy laaj rek, lu xew? Ku xam wax ñu. Ndax la fa jëlee kër ya nekkoon ca kaw 120 mètres ba, la fa jëlee bërëbu liggéeyukaay ya nekkoon ca kaw 120 mètres ba te ñu toj leen, ndax war na faa bàyyi yeneen bërëbu liggéeyukaay? Ndax war na faa bàyyi yeneen kër ya nga xam ne dañoo laal ca mbedd ma te war faa jógee? Lu xew? Dañuy laaj rek mbokk yi, nañu ci ba xel de, ndax kat ki ne ci kaw mbedd mi, ñu ne ko fi nga nekk waroo faa nekk, mu nangu ñu jële fa ay barabam, bu jàkkaarloo keneen koo xam ne ñoo bokk mbedd mu ñu nekk, ana lu ko fa war a bàyyi? Ndax dafa war a am ñoo xam ne dañoo war a sàmmonteeg yoon tey nekk ci yoon, ak ñoo xam ne waruñoo sàmmonteeg yoon ak dund na ci yoon? Mbokk yi, la fa jële ñii war na faa bàyyi ñii. Lu xew mbokk yi? Dañuy laaj rek, ku xam wax ñu. Li wér te wóor mooy bu fekkee ne bëgg nañoo delloo xar kanamu mbeddi Tuuba yi mu méngoog dëkk bi comme ni ko sëriñ bi bëggee, warta am kumba am ndey, warta am kumba amut ndey, te jàpp naa ne amu ci. Am déet? Damay laaj rek, ku xam wax ñu. Nañu xaar ba xam nan la wànnent di mujjee ak i gëtëm, ndax kat la ca kanam rawuli bët.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.